Télévision Maf TV, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen mbokk internet yi saxoo di seetaan chaîne bi la di Maf TV. Ñu amaat tey mbégte bu yaatu di ñëw ak yéen ci seen première émission Face avec. Mu ngi doon émission boo xamante ni duñ ci waxtaanee lu dul actualité, tolluwaayu réew mi rek lañ ci waxtaanee. Te ku ni tolluwaayu réew mi, wax ci wàllu économie, wàllu ci wàllu wax ci wàllu culture, sport, wax ci li nga xamante ni actuellement moom la ñuy dund saa su nekk suñu biir réew fii Sénégal, muy politique. Ci kaw loolu nag, ñu ci dalal ki nga xam ni mooy Pape Galaye Mbaye, le président directeur général du groupe Maf TV, di aussi benn ndaw politique, di un leader nekk fii ci diwaan Thiès, di fi liggéey liggéey bu am solo. Pape Galaye, ñu ngi lay dalal, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ni ñooy mbokku internet yi ñuy seetaan.
Salaamaaleykum Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbég saa su ne di bokk ak yow plateau, di nuyu say téléspectateur, di nuyu ami ay téléspectateur Maf TV yëpp. Ñu ngi lay di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di bég di ànd ak yow ci sa émission Face avec. Comme ni nga ko waxee, di luñ ciy waxtaane lu dul actualité, tolluwaay réew mi. Ñu ngi ciy bég bu baax di bokk ak yow chaque jour plateau, di animer émission bi.
Jërëjëf. Waaw, ci kaw loolu demee ni toujours ci politique la ñuy njëkkee, comme nañu ko daan faral defee saa su ne ci yeneen plateau yi nga xam ne moom la ñu tàmmoon di amal fii ci studio Maf TV. Ñu gis ni actuellement, gis ni wàllu politique gi demee. Voilà, surtout fii nga xamante ni actuellement mooy diwaanu Thiès. Ñu bëggoon rek nga amal ñu ci benn genre briefing bu ndaw boo ca amal rek, ni ñun mën ñu imprégné waat tuuti ci yëf yi.
Waaw, actuellement politique Thiès moom, ni mu demee, réew mi sax laay wax, mais rawatina Thiès gi ñu ne, ni mu demee ñëpp gis nañ ko. Thiès, buñ ko waxee, depuis les années 50 ba tey, réew la boo xamante ni dafa compté wu ci acteur politique yi. Dañ cee compté bu baax a baax a baax, ndax base électorale am ak xeeti nit yi nga xamante ni ay nitu politique lañ yu fiy génn. Mais depuis dañuy gis ni Thiès tamit li ko tardel bokk na ci politiciens yi, parce que Thiès dañ koo def réew politique boo xamante ni, maanaam géew politique boo xamante ni boo xoolee Thiès daanaka bokk na ci dëkk bi ëpp ay leader politique, te amul benn avancement boo xamante ni am na ko au niveau de Thiès. Toujours Thiès day dellu ginnaaw, toujours Thiès day dellu ginnaaw, te loolu lenn képp ko waral mooy acteur politique yi, parce que ñàkk tenir seen parole, ñàkk a respecté askan bi, ñàkk a maanaam jàppee askan bi comme benn ay outils yoo xamante ni dañ leen di mbubboo, dañ leen di nax, maanaam ba nekk li nu nekk ñoom. Bu nu paree après dañ leen di tegee de côté, duñ leen respecté. Te depuis loolu gis na ni mu demee ba li ci mujj mooy ki nga xamante ni jàppoon na ni moom moom Thiès, jàppoon na ni moom ci boppam moom moom Thiès, te fekk Thiès waaye daa amoon lu nu ànd ak moom. Gis nañ ko li mu xañ depuis 2012 ba après 2019, li nga xamante ne xañ na ko Thiès waay, te Thiès waay àndañ cee woon ak moom, ñu dem ba au dernier moment mu dem dugg ci loolu, tey la Thiès waay. Problème boobu nag moo nar a répété waat ci bu nu deful ndànk au niveau de Thiès, maanaam mu doon dëkk boo xamante ni day bañ di bañ di bañ di bañ ba dem. Te bañ gi c'est bon, mais ñu teg bañ gi fenn lu am solo la. Maanaam booy bañ da ngay bañ ngir lii moo tax may bañ, mais dama bañ ndax bokkuma ak sama leader àndut ak kii politiquement, wala dama bañ ngir sama leader dafa ëmb sama sànkal wala yooyu. Mais bañoo, booy bañ da ngay bañ ci ay principe, da ngay bañ ci ay principe. Te bu fekkee élection jeex na, ñu xam ne élection jeex na. Au niveau de Thiès, ñun loolu moo ñu tardé, mooy ces politiciens. Du ma ne ñëpp nag, y a des politiciens yoo xam ne au niveau de Thiès tey jii, bu leen Thiessois gëstu woon, bu leen Thiessois xooloon, bu leen Thiessois bàyyi woon xel, bu leen Thiessois tegoon seen loxo ci Thiès, kon Thiès weesu na fii, parce que mënuñoo wax ni Thiès mooy deuxième ville ba pare mu retard ci retard bu toll nii, te loolu acteurs politiques yi rek ñoom ñoo ko indi.
Thiès mooy deuxième ville fii ci Sénégal. Ñu gis ni ci wàllu politique am na apport bu am solo bu muy indi ci wàllu politique, mais dañuy gis ni toujours dañ koy relégué au dernier plan. Loolu xëy na peut-être acteurs yi la, wala population bi la, wala boog nguur gi nga xamante ni ñoom ñooy doxal li nga xam ni mooy yëf yi, sédduñu waa Thiès. Lu wa sabab loolu? Man loolu laa bëgg a xam réellement nu mu demee.
Xam nga, sabab bi ñaar la. Boo déggee ma ne la politique, waaye politique yi la, dafa ëmb lu bari. Parce que Thiès am na ay benn waa Benno Bokk Yaakaar yu fi ne, mais tey jii dafa am ñaar yoo xamante ni dañ koy jaawale.
Te dañ koy boole te bokkut. Gis nga, bu ñu jógee ci ay élection, président bi tey di bu ñu jógee ci élection 2012, Macky Sall mooy président Thiessois yépp, mooy président Sénégal gépp, muy opposition bi mooy seen président, muy ñi ànd ak moom mooy seen président. Kon donc lépp la war di yamale ci buy defar ak buy sédd ak buy nga xamante ni day partager comme yeneen région yi. Mais li ñu indi loolu mooy sunu acteur politique yi nga xamante ne dañoo nekk au niveau de Thiès.
Yan acteur politique ñoo nekk fi?
Non, mën na ne kujje bi. Kujje bi daanaka Thiès bu tardé, kujje bi la. Depuis Abdou Diouf, kujje gi moo ñu xañ tey fi nu àgg, fi Thiès toll. Te toujours li nit ñi li ñuy bañ, duñ ko bañ ba mu àgg. Buñ ko bañee ba un certain moment, dañuy dem ànd ak li nga xamante ni moo di pouvoir.
Mais fii actuellement, fi réew mi toll nii, Thiès am na fi ay ñoo nga xam ne ñu ngi ci kujje gi. Ñu ci mel ni comme ñan ak ñan ak ñan?
Non, fi mu ne nii, xam nga tey jii Thiès dafa tàbbi ci ay loxo. Jóge na ci loxo Idrissa Seck. Bu nu waxantee dëgg, Idi moom compteetul dara au niveau de Thiès. Donc Idi bu fekkee léegi mi ngi li naan depuis élection locale yi dafa tàbbi ci loxo Yewwi Askan Wi. Bu nu waxantee dëgg, ñoom ñoo ko téye. Muy ci élection législative yi jàll tamit, Yewwi Askan Wi moo gañewaat au niveau de Thiès. Mais population bi lan falee ñooñu, muy ñi nga xamante ni ñoo di maire yi, muy ñi nga xamante ni ñoo di député yi, ñan ñoo tax ñu far leen? Nit yi ñu fal en personne moo tax ñu far leen, wala dal leen a far ngir benn nit? Xam nga loolu tamit dafay am ci politique, parce que tey ji bu ñu toogee ba naan les maires fantômes, mooy fal nan ay maires yu ñu xamul. Population bi foofu ñoo sanctionné seen bopp. Maanaam muy li nga xamante ni mooy élection locale yi jëm ci mairie, muy élection législative yi jëm ci mairie, lépp loo xamante ni dafa dal ëllëg Ceesuwaay, responsable yi population bi la. Mais du kenn, ñoom ñoo folli ki fi nekkoon, waaye nag ñoo fal ñi fi ne. Donc kon Thiès ci tànk yi mu jëm, xamuñu fi mu ne nii ci loxoy kan la tàbbi. En tout cas daa actuellement Thiès mën na ne amul leader bu ko téye comme ni ko Idrissa Seck téewee woon. Dafa tasaaroo ci biir li nga xamante ne moo di coalition Yewwi Askan Bi. Voilà.
Mais doo waxee loolu, Thiès amul leader yoo nga xam ni xëy na peut-être pare nañu ngir doxal Thiès comme ni ko Idrissa Seck doon doxee. Day mel ni kon ñi fi nekk di wax politique, tuddee seen bopp ay leader, ñoom tekkiwuñu dara kon ci réew mi.
Non, y a des personnes, am na ay leader yu pare pour ni Idrissa Seck téewe woon Thiès nu ko raw, maanaam téye ak xam-xam. Xam nga téye maa fi ne tey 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 xool yow sa intérêt bopp, bokkut ak man maa fi ne tey xool intérêt population bi. Maanaam jote naag président bi fi nekk, waaye tey jii bu ma toppee sama bopp, dinaa lor population Thiès yi, ma bàyyi lépp ànd ak président bi. Élection yi jàll, nga ànd ak moom ngir développer ci maanaam sa population bi nga xamante ni ñoo la fal, wala nga xañ sa bopp, xañaale population bi. Ndax ku ne gis na ni président yi ñoom, boo àndut ak ñoom, daanaka lu bëree bëree bëri dañ koy boole ko. Benn ngi nii au niveau de Thiès, ville de Thiès, en face chantier bi nga xamante ni chantier boobu ku xam ne ku ne xam na ni ci projet Talla Sylla la bokkoon. Ñu ngi nii xolli ko depuis, dara doxu ci. Maanaam fayantoo bi mooy tax. Léegi nag li ko waral mooy danoo amul leader. Maanaam Thiès am na ko sax, am na leader yoo xamante ni tey jii bu fekkoon ñoo toog place bi ñii toog, ah, du demee noonu nii mu demee. Ndax bu boobaa dunu dinañ xam ne élection bu jàllee liggéey moo ci def. Liggéey nag munoo koo def te booloo woo, amul nguur, amul opposition, amul dara, ñépp ñooy booloo ñu liggéey. Bu élection jotee, ku ne daal di dellu ci li nga nekkee. Loxo yi mu tàbbi nag, ah, dinañ xaar, parce que maire munoo dox sans état, qu'on se dise la vérité. Maire munoo dox sans état, député amul lu mu mën a apporter population bi lu dul wax ak fàttali. Mais bu fekkee liggéey, maire ni mu ci mën, bu fekkee sa ànd ak état jaarul yoon bi mu war a jaaree yoon, sanction yi day daal di ñëwaat dal ci nga xamante ni moo di askan bi. Voilà, moo di askan
bi. Sanction yi day daal di ñëwaat dal ci nga xam ne mooy askan bi. Kon mën nañ leen jàpp ni toujours daal askan wi moom mooy payer les pots cassés.
Toujours.
Te loolu jàpp naa ni loolu du luy doxal réew.
Du luy doxal
Waaw, ndax Doo xoolee Thiès, ñi fi jot a nekk, ñu xam leen ci wàllu politique. Ñu doon ay kàngam. Doon ñoo xam ne Yàlla suñu Borom may na leen xel ci domaine yu bëree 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 bëri, mën nañ cee sute ay tur. Waaw, ñu gis ni bu yàggul dara, lu mel ni ci local yi, ci législatif yi ak yeneen xew-xew yi nga xam ne xëy na peut-être ñu ngi suñu kanam. Fii au niveau de Thiès, gis nañ ni waaye ku jege ñi ngi amal ay rencontre, ñi ngi amal ay coalition, ñi ngi amal ay dox daje ngir jéem a xool nu ñuy doxalee Thiès sax d'une manière générale, wala sax xëy na peut-être Sénégal. Loolu ñu gis ni yow am nga ci apport boo ci joué bu am solo ak sa mouvement bi nga àndal muy Jub te Jubal. Président Théo jiite ko. Ñu gis ni jamono yi aussi def ngeen benn coalition ak waa AAR. Est-ce que coalition boobu nekkul lenn loo xam ne xëy na peut-être da ngeen koy réccu?
Non, du lu ñuy réccu, parce que boo xoolee, danoo jàpp ni coalition boobu war na mën a teg, parce que boo xoolee ñu teg ay nit leen yoo xamante ni boo xoolee biñ ko jekkoo lan ko bàyyi. Parce que chaque jour dama koy wax ci samay émission, dama koy répéter, di ko répéter chaque jour, ni leader boo koy fal, nit boo koy fal, da ngay xool d'abord nit kooku lan la jëriñ askan bi d'abord. Xam nga Sénégal dafa bëri ay mer ngemb. Nekk nga sa barabu liggéeykaay, ànd nga ak état, juboowu leen, nga ñëw taxaw créer sa parti. Ñenn ñi duñu wax dëgg, dañuy sos di sos di sos di sos, population bi topp leen ci seen sos googu ba nu falu. Ku falu ci sos nag, ci sos ngay gouverner, mais ku falu ci ay principe, ci ay principe ngay gouverner. Te jàpp naa ni ñun, comme ni ñu koy waxee sax, képp ku ñuy àndal rek, dañuy xool ay principe yoo xamante ne da koy doxee. Maanaam dañuy xool d'abord yow yaay kan d'abord, maanaam yow nit ki d'abord lan nga représenté ci gox ba nga dëkk, lan nga mën a mës a defal sa réew. Boo xoolee biir li nga xamante ni moo di Aar Sénégal, loolu da cee am. Am na yeneen parti yoo xamante ni loolu da cee am, mais dafa bëri, dama lay wax ni dafa bëri ci réew mi ay leader yoo xamante ni fii ñu àgg tey, sos moo leen fa àggale. Te population bi, jàpp naa ni bu nu xoolee ci li nu jóge, bu ñuy fal nit, war nañ xam nit ki. Mais doo ñëw rek di fal nit parce que dafa wax loo wax joo xam dafa ñëw rek wax. Nañuy xool nit yi d'abord, nañuy xool nit yi d'abord lan lan defar seen population avant ñuy laaj voix population bi ak lan la ñuy proposer. Xam nga Ousmane, dogguma la. Gis nga réew mi Sénégal mën nañ folli, mais benn problème la an ba nii nii mooy fal. Te loolu lu nu war a xool la actuellement. Amuñu problème mu folli, ñun ñoo dàq folli fii, mais problème mu toujours problème mu fal la ni am. Moo tax toujours suñuy choix du dëppoo ak maanaam ñi fi ne. Même bu fekkee ñi ñuy fal ñi ngi liggéey sax, dañuy am problème. Xam nga tax problème bi di am? Parce que ki ñu fal indiwul programme ne man bu ngeen ma falee ci durant premier mandat yi dinaa jéem a def lii ak lii ak lii. Xam nga tey ji kook bu mandat am demee bay waaj a jeex, nga gis ni li mu la diggoon mi ngi ci yoon bi, di nga xam ne at kii kat, ah, la mu ñu diggoon mi ngi ci yoon. Mais ku la tegalul programme, boo ko falee, même bu liggéeyee, yow da ngay taxaw ne liggéeyoo. Benn gallaay bu jógee taxaw fee daan ne non non, kii liggéeyul. Waaw, da nga naan liggéeyul, te pourtant boo xoolee ba mu lay laaj say voix, tegalu la programme, waxu la dara, dafa ñëw rek génnee fee victimisé wu. Yaa ngi dégg, gars yi topp ko ci loolu ba jox ko réew mi. Mais kooku daful dara. Kooku fu réew mi toll, fu mu teg réew mi, ñun population bi ñoo ci ñooy pay les pots cassés. Moo tax dafa jot population bi ci seen jëmmi bopp, ñoom ñu xool d'abord les leaders d'abord. Ñun ak leaders yi, ñun ñii ñëpp ay leaders politique lañ, mais leader ñun ñi ñuy àndal d'abord nan xool ñun ba xam mérité woon nañ ñu suñ seen bi carte yooyu, parce que carte dafa sacré. Carte bi ngay jël yeewu suba teel dem dugg ci rang, dugg jël ay këyit voté, loolu lu sacré la. Kon donc benn voix boobu ngay jël di ko jox nit ki, nit ki nga koy jox dafa war, da nga war a xam nit ki kan la d'abord. Da nga war a xam nit ki d'abord, que ça soit Théo, que ça soit Thierno Alassane, que ça soit Ousmane Sonko, que ça soit Barthélémy Dias, ku mu mën a doon, na ni xool d'abord nit yi ñuy fal ñan lan d'abord, lan lañ ñu proposé, lan lañ ñu proposé d'abord, ñu mën a xam ba xam ak fii réew mi toll. Xam nga tey jii fii réew mi toll, boo ñëwee dina wax naan pétrole bi moo ñëwee naa fexe ba pétrole bi ñu gën. Xam nga réew mi toll ko ci pétrole bi d'abord. Kaaw bii nan lañ ciy jógee d'abord? Ñun président bu ñëw wax ñu d'abord problème mu mbay mi. Mbay mi Nan lañ ciy waxee? Mais fi ne nii ñëpp teg nañ seen bët, mooy leader yëpp, pétrole bi, gaz bi, or bi, loolu lañ wax, pétrole bi, pétrole bi. Léegi kondir nañ xeru ñëpp ci pétrole bi. Ay ñii naan dañoo war a fay 400 000. Xam nga loolu c'est faux. Bu ñu waxantee dëgg rek, yéen ñuy wax ni c'est faux. Fii amul benn te Sénégal tolloogul fu weer di dee ñuy verser sa compte 400 000, di verser sama compte 400 000, di verser compte keneen 400 000. Tollooguñu foofu. Fii réew mi toll, tollooguñu foofu. Kon na ñuy wax population bi dëgg. Bëgg ba ñu bëgg a falu bul tax ñuy wax population bi lu dul dëgg. Voilà.
Mais yéen en tant que jeune ngeen nekk ci politique bi depuis des années, andi ko ak seeni ay leader. Boobu léegi dégg naa say biir kàddu, yaa ngi wax programme, yaa ngi wax méthode bi nga xam ne gars yi war nañ ko mën a am ngir liggéey liggéey bu yanu maanaam. Yéen ana ban programme ngeen teg ak naka ngeen jàppal liggéeyee d'abord? Ndax nit jàpp naa ni gox ba nga nekk rek nga mën a tàmbale sa liggéey ba ñëpp am ci preuve. Tey naka ngeen jàppal liggéeyee d'abord gox bi ngeen nekk pour mën koo yaatal mu dem ci yeneen gox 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 ak yeneen gox goxaat?
Xam nga tey jii programme boo koy def dafa war a méngoo ak fi réew mi toll. Tey jii bu nu xoolee suñuy leader, gis nga, wax naa ko ci benn émission bu ma doon présenté ak benn leader, maa ngi koy nuyu de passage, Assane Niang, président Assane Niang, moo yor parti Jiital Wareef. Ma ne ko: est-ce que tey jotul ci Sénégal, maanaam élection bu nu jëmee élection ba nu génne ñi war a dem après les parrainages, ñu xam ne ñii ñoo war a dem campagne, est-ce que jotul tey ñu jël leader yooyu yëpp teg leen ci benn table, ñu débat seen biir d'abord, population bi toog di déglu, yaa ngi dégg? Bu nu paree seen débat yi, ñu tegaat leen plateau, yaa ngi dégg, ñoom ak journalistes yi ak population bi, population bi di leen poser ay questions bu jaree sax, ndax journalistes yi moom bëri na ci ñoo xamante ni danoo for. Mais bu jaree ñuy def ay micro yow trottoir, ñëw teg ko, ku ci nekk question bu mu posé leader ba mu tontu ko. Est-ce que boobu loolu boobaa ñun erreur yi duñ ci dal bu boobaa? Kon boobaa duñ ci dal. Gis nga, programme boo koy defar, booy defar programme, da ngay defar programme bi na méngóog fi réew mi toll jamono ji. Xam nga ñun actuellement Sénégal problème mu bu ñu demee ba naan kilo soble 1000 francs, kilo soble 1000 francs, te même pas 2 mois ñi ngi gis ci suñu baykat yi di jël seen soble si di ko suul. Même pas 2 mois ñuy bëgg a taxaw ne soble amul, ban koy jaayee kilo 1000 francs. Kon nga xam ne y'a problème. Bu ñu demee suñu réew mi ba am problème mu diwlin, te ni bay gerte, am usine buy dafa diwlin, nga xam ne réew mi y'a problème. Àll bii nga xamante ni boo fi duggee légumes yi nga xam ne man damay wàcc ci àll bi, damay wàcc ci ñaay bi, dañuy jël seen légumes yi di gas di ko suul. Kon nga xamante ni y'a problème. Barki Dembo Ndiaye, suñu président, gis nañ ko mu dem Russie di lijjanti lan? Xam la mu doon lijjanti? Blé pour mburu, mburu ndékki. Blé pour mburu ndékki la doon lijjanti, ndékki. Kon nga xamante ni suñu réew mi y'a problème. Réew moo xam ne dañ fi bay dugub, di fi bay maïs, war nañ fee mën a bay blé. Je me rappelle, man Xelkom ne woon naa, Xelkom ndongo daara laa woon. Sëñ bi essayé woon na di bay blé ba def phase test bi, mais dafa réussir. Mais gars yi dañ ko cee bloqué. Man bokkoon naa, man mii bokkoon naa ci ñi doon dawal tracteur yi di ji blé bi, ci ñi bay blé bi. Man bokkoon naa ci Xelkom test bi. Test boobu man bokkoon naa ci. Imaginer jamono yooyu ma lay wax, bu fekkoon Sénégal mi ngi produire blé, est-ce que dina am problème mu mburu? Dugub baa ngi fi. Ñaata gerte, ñaata tonne la ci Serigne Saliou daan bay? Am na at boo xamante ni Sococim bi, kii Sonacos bi daa am problème mu gerte, moo leen lebal gerte ba tey fay gi matul. Léegi pourquoi ñun ñu bëgg a toog Sénégal di am problème mu liitaru diwlin muy cher? Kon nga xam ni y'a problème. Kon muy leader bu ma àndal, muy leader beneen, programme bi, man ki may àndal, programme bu ko tegul ci lii fi réew mi toll, maanaam programme actuellement fi réew mi toll, nga teg programme boobu, du ma ànd ak yow. Te dinaa la dénoncer ne yow mii kat, kii nii du jarul àndal, tappalekat la. Tolluñu, gis nga fi ne nii, xam fu ñu toll ci élection yi ñu jëm. Nan ñu wax programme, na leader yi teg programme te dimbali ñu ci ay Macky Sall day de troisième mandat ak kii day faloog kii daf maa bëgg a tëjëg li soxla. Laaju ñu leen loolu. Ñun xam nga ñun luñ soxla des programmes. Ñun ñu dofuñu, ñun dofuñu. Ñi ñuy seetaan, téléspectateurs yi dofuñu. Xam lu ñuy xaar? Dañuy toog di xaar programme.
Nan teg programme bu leer naññ. Population bi tamit ñoom ñu yeewu ci xool balaa ñu ndax 5 ans, 5 ans du 2 fan, du 3 fan, du 4 fan. 5 ans ay at la. Bu fekkee mën ngeen souffrir 5 ans, ngeen tànn souffrir 5 ans. Bu fekkee bëgg ngeen changer seen vie, 2024 bi dina changer. Mais 2024 bi, ma wax la ci lenn: bés bu Sénégal changé wul image, mu delluwaat ci ni mu nekkee woon, na la leer ni ba keroog noonu lay doxee, parce que li Sénégal dund ci ati mujj yi nii, jàpp naa ni dootuñu ci tegaat. Kon ñu ngi leen di rappel, muy leader yëpp, ah, nan ñu wax programme. Te bu fi kenn toog di victime, di indi ay affaire de ay non non troisième mandat, ñii naan dan maa bëgg a tëj, ñii naan fii soxlawuñu loolu. Yaa waxoon waxee loolu, waxuñu ko. Moo waxoon waxeet, li koy sanctionné xam nañ ko, mooy bu nu demee ci mbañ gàcce bi, ki waxoon waxeet du jël suñu carte. Voilà, man loolu laa ci gis comme jàngat, comme programme. Benn programme génnagul, ñi ngi leen di déglu, muy bi ma àndal, muy keneen bi mu àndal, ak keneen ak keneen bi mu àndal. Li ci am solo mooy programme bi na méngoog ñun askan bi li ñuy dund. Voilà.
Jërëjëf Pape Galaye, wax ji leer na. Ñu leen di fàttali rek, yéen a ngi ci seen émission Face avec. Tey nekk ci premier numéro bi, ñu ci doon dalal ki nga xamante ni mooy jiitale télé bi nga xam ni moom mooy Maf TV, nekk benn jeune aussi di yëngatu ci wàllu politique. Mais Pape Galaye, mënuñoo dugg ci wàllu politique nga wax fii ak li nga fi jot a leeral yépp, ñu xam ni yaa ngi ci benn mouvement wala sax parti ànd ak ki nga xam ni mooy monsieur Théodore Ndione, ni mouvement Jub te Jubal. Tey mënuñu laa indi ba fii te duñu la laaj ci moom seen wàllu liggéey, ndax tudd nga fi léegi programme. Naka ngeen jàpp liggéey ak naka ngeen defee seen bilan ci événement yi fi jot a jàll, comme ci mel ne local bi, seen législatif bi ngeen génn ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi suñu kanam ak seegul, ak tey jii ana ban impact ngeen war a mën a jouer d'abord fii ci wàllu politique, ci dans tous les domaines, ak ci li nga xam ne xëy na peut-être sax mën na ni dina xaw a génn tuuti li nga xam ne moom moo di région bi?
Waaw, liggéey bi moom lenn képp la. Actuellement bi ñu génnee ci li nga xamante ni moo di élection législative yi ak résultat yi ci am yëpp, dañu delluwaat ci base bi après réunion critique bi nu def ak yëpp. Mbir mi mooy delluwaat ci base bi, wax ak askan bi, yaatal li nga xamante ni moo di base bi. Donte suñu président xamaguñu ba xam day dem ci élection yi, ndax ñi ngi waaj beneen réunion bi nga xamante ni, parce que réunion bi nu mujjee mooy bilan bi nu jógee ci législatif yi. Ñi ngi waaj réunion boo xamante ni dañuy xool ba xam moom day dem ci élection présidentielle yi wala day dugg ci coalition ak lu ci mën a doon. Bu ñu toogee dinañ ci jël décision, mais lépp lu ñu ciy def rek diisoo lay doon. Parce que Jub te Jubal moom mouvement la boo xamante ni lépp ci yoon lañ koy teg. Dañ koy discuter, ku ne am nga fa sa mot à dire. Amul parce que waaw, ni ñu koy waxee rek, ñun ay jeunes lañ yoo xamante ni politique bi dugg ñu ci ngir wut lu nu am. Dañ ciy dugg ngir yee Sénégalais yi, yee jeunes yi, que ni politique ñépp a ko war a def, waaye ku koy def ku ne da nga cee war a am fulla, am ci fayda. Moo tax ñun du ñu neex a àndal. Ñun, pour nga ànd ak ñun du neex, parce que xaaruñu ci yow dépense, xaaruñu ci yow ngir dund. Dañ koy def parce que daf ñoo war. Buñ ko deful rek, saay-saay daf ko dal, mooy li ñu dal nii dañ laa dal. Looloo ñu dugal. Ñi ngi ci, xamaguñu ban décision la ñuy jël, parce que bureau bi réunir pour du jëm ci élection présidentielle yi. Mais jàngat nan ci élection yi nga xamante ni moo di élection législative yi, rëkk-rëkk yi li indi défaite bi, ci li ñu jàpp. Ci li ñu jàpp, parce que nit ki da ngay jàpp rek. Xam nan ko. Actuellement ñi ngi ci base bi, ñi ngi def ay rencontre ak jeunes yi ak mouvement yi ak ñëpp ñoo xamante ni jàpp na ne ñoo ñoom ñoo bokk gëm-gëm. Ñi ngi waxtaan ak ñoom di xool naka la ñuy àndee ngir liggéey. Bu nu dajeeloo ba xam ban décision la ñuy jël, boo xamante ni nag ñëpp ci ànd. Bu boobaa segam chaque jour ñi ngi ci, dinañ leer. Dem présidentielle dangay dem. Bu fekkee nag da nga war a dugg ci coalition, jàpp naa ne loolu moom teel na, ndax faaw nga xam ku ci nekk booy dugg ci moom, ci yan anam ngay duggee ak yan anam ngay liggéey, est-ce que luy jariñ askan bi la, mais do est-ce que du lu may jariñ. Voilà, loolu, voilà, foofu la daal.
Depuis que bi ngeen sosee seen mouvement bi nga xam ne mooy Jub te Jubal, depuis 2019 ba 2022, est-ce que gis ngeen ni liggéey bi ngeen war a amal réellement mu ngi dox, wala boog jàppul leen ni xëy na peut-être mbir mi am na tuuti sooxe?
Non, jàpp nañ ni mi ngi ci yoon. Parce que 2019 lañ créé Jub te Jubal. 2021 ñu dem élection locale seul seul, bokkuñu benn coalition. Ci ouest bi ñu jël sixième avec 1030 voix. Élection yi nga xamante ni mooy législatif yi, ñu investir ko ci liste Aar Sénégal département, ñu bokk ci. Kon jàpp naa ni mi ngi ci voie bi. Amul benn élection bu ñëw boo xamante ni njiital Jub te Jubal muy Théodore bokk ci. Mooy local yi moo njëkk ci élection yi, dem na ci. Élection yi nga xamante ni moo di législatif yi, bokk na ci. Kon élection présidentielle yi moo ci dem, mais élection présidentielle bokkul ak élection yi nga xamante ni mooy ay législative ak ay élection locale. Moo tax loolu day laaj waxtaan, day laaj toog jàngat bu baax a baax. Mais daal ba nu taxawalee Jub te Jubal ba tey, ñi ngi ci yoon, mais ñi ngi ciy gis ay résultats. Gisuñu benn yoon rëkk-rëkk ak arrière boo xamante ni dal noonu, parce que chaque jour nga gis ay nit yu ñëw di adhérer ci mouvement bi. Kon dañuy jàpp li nu nekk moo yoon bi la.
Kon daal mën nañoo jàpp ni Théo ak mouvement am pare nañu ngir dem élection présidentielle 2024, wala bokk mën na leen séntu ci candidat yi nga xamante ni tey jii dañuy dëggal seen bopp ngir bokk ci élection yu mag yooyu.
Bien sûr, bien sûr, lu mën a nekk la, parce que lépp loo xamante ni may nanu pour ñu dem élection présidentielle, ñi ngi ak moom, ñi ngi ak moom. Mais day doon loo xamante ni faaw mu doon looy toog jàngat ko, waxtaan ci, yaa ngi dégg, xool ba xam est-ce que lii buñ ci demee. Xam nga, dem rek pour bëgg a dem amul sens, mais dem pour dem pour dem ci élection yi, loolu mooy mbir mi. Te loolu ñu ngi ko ciy déglu, parce que faaw mu rencontré ñi nga xamante ni ñoom la doon liggéeyal ci biir Aar Sénégal RV, waxtaan ak ñoom, parce que ñun ci loolu lan àndee woon. Bu discuter ak ñoom ba pare, dina tenir point de presse. Bu tenir point de presse, jàpp naa ne boobaa dina wax moom président Théo fan la jëm.
Jërëjëf Pape Galaye, wax ji leer na. Ñuy amaat mbégte bu yaatu doon la dalal suñu plateau bii nga xam ni moom mooy Face avec. Franchement, wax ji leer na, am na solo. Donc pour tëj rek ci gàttal bu ndaw, tey du leen président Macky Sall woon, yéen waa Jub te Jubal, ngir bëgg leen a taf ci boppam wala ngir bëgg leen a woo ci boppam, waaw la wala déet rek, ñu tëj ndax émission bi mën na.
Non, Tout sauf Benno Bokk Yaakaar.
est-ce que pare ngeen pour dem rejoindre?
Loolu moom, loolu waxi Galaay la, waxi Galaay la. Tout sauf Benno Bokk Yaakaar.
Tout sauf Benno Bokk Yaakaar. Ah, jërëjëf. Ana yan kàddu ngay tàggatoo rek?
Waa, di la gërëm comme ni ñu koy defee saa su ne, di bokk ak yow chaque jour ci émission bi nga xamante ni moo di Face Cachée, di émission boo xamante ni Face avec, bon, di émission boo xamante ni jàngatu politique la, di am chaque semaine, ñu si am chaque semaine di toog ak yow, di bokk ak yow plateau. Di gërëm téléspectateurs yi, di wax tamit yenn chaîne télé yi na ni bàyyi pirate émission jàmbur yi, nan koy bàyyi. Maf TV bëri na émission yu bëri yoo xamante ni ñoo ko créé, mais dañuy dem gisaat yeneen chaîne di ko teg. Loolu baaxul, nan ko bàyyi. Ñu ngi leen di aviser nag ni Maf TV, émission yi muy dawal ba ci bii nii nga xamante ni tey mooy premier numéro bi, émission yu nu protégé la. Képp koo xamante ni gis nañ la nga jël ko di ko dawal sa chaîne, di nga ci am problème bu rëy a rëy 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 rëy, ndax ay ndaw ñoo ci nekk di daan seen doole, di am seeni idée, di ko liggéey ba pare ngeen jël affaire yi bëgg a foog ni yéen a ëpp doole nit ñi, di ko def lu lay neex. Képp koo xamante ni daal gis na la ngay tourner émission yi daw actuellement Maf TV, nga jël ko di ko dawal, di nga ci am sérieux problème, ndax suñuy émission yëpp lan protégé, ba si émission bi nga xamante ni tey muy Face avec, tey mooy premier numéro bi. Émission bu nu protégé la ba pare di ko doog a dawal. Loolu mooy message boo xamante ni dama ne woon dinaa ko jàllale.
Jërëjëf Pape Galaye, ça a été vraiment un plaisir daal suñu plateau bi nga xam ni moom mooy Face avec, di ci waxtaanee tolluwaay réew mi rek, ndax ñun Sénégal moo ñu ñor, Sénégal dañoo am te saa su ne moom mooy suñu priorité. Waaw, di amaat mbégte bu yaatu, di leen joxaat dig daje ci beneen numéro, incha Allah, feek ay semaine. Jërë ngeen jëf.